Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Jërëjëf ci kàddu yu rafet yi jóge na ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jaar ci premier ministre, mu ñëw ci président Youssou. Jaar na itam réew mi da ko yàgg a jariñ. Jaar na itam cër boo am da ko delloo réew mi. Jaar na itam réew mi ñu nekk di Sénégal. Sénégal yëpp jàppoon nañu ne bu ñu amoon fukk yu mel ni yow, chômage bi dox ci réew mi. Lu nga yor ci ay doomu aadama yoo xam ne yee ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak seen ñaari waajur ci yow la waaju, te doo jànni kenn, amuloo façon, amuloo ñaari kanam, te doo raguloo. Kooku daal dëgg-dëgg mooy kilifa bu tedd yi nga xam ne tey moom moo xewle xewle bu rëy bi. Moo tax nga bokk ak Sénégal yëpp, amul kenn ku manqué. Di la wax nag Chérif Dieng agsi na léegi, Jàmbaar tamit agsi na léegi, Paparaan agsi na léegi, boo ko Alaaji Abdoul Aziz bi agsi na léegi. Sénégal yëpp ñoo fi ñëw la tubaarkàlla ànd ak yow ci lii. Waaye kàddu bi ma Seydou Boubou wax léegi dafa dal xool ci man Amadou Mbaye Garmi. Ñàkk na yelimaan baay bu Yàlla baax. Sunu ndey ju baax jooju ñu ko ñaanal Yàlla guddal fanam te sàmm ko. Waaye daal famille bi amul kenn, Youssou Ndour rek la ñu am. Yaay seen ndey, yaay seen baay. Mu jóge nag ci tubaarkàlla ci sa rakk bu baax ji nga xam ne mooy Seydou Boubou ak rakkam yi mu àndal. Ak nag dëgg-dëgg njaga sa doom ji, sa doom jee nekk ca ginnaaw nga xam ne du moom, moom nekkul fa sa doom. Nee na tubaarkàlla ñu ngi feddali bu baax sa wóllëreem sa diggante ak yow. Di la ñaanal jàmm lu bëree bëri. Nee na daal ñoom lu ñu mel du kenn yow. Dara bi dafa ngi ci biir, dafa ngi ci biti. Sàmmonte nga ak tubaarkàlla nag bépp cër boo xam ne bii yaa ak ku la Yàlla booleel sàmmonte nga ak moom cër yooyu la. Di wax nag suñu doom Papa Diouf agsi na léegi. Nu suñu doom Waly Seck agsi na léegi. Yow yaay Sénégal, loolu la Yàlla dogal. Xale yi yow la ñu roy. Ba tey nii nu mel, ñu mel ko. Amuloo dara ki ñaan. Koo employé bu jëmee ca kanam da ngay am mbégte, da ngay am contentement. Kenn du la xool tey nag takkuloon sareet président Youssou Ndour. Kon Yàlla mën a sàmm, Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla guddal sa fan te may la wér. Mbokk yi, ñu jox kaddu. Nee bala ñu jox kenn kaddu.
Nee Maodo Si bu Alaaji Abdoul Aziz nee yebal na ñaari doomam ndax wóore bu mu am ak président Youssou Ndour, am ko ak Mara Dieng, bokk ak ñoom ñëpp benn famille. Nee yóbbu yónnee na Papa Sène Sy Ibnu Alaaji Maalik, Ibnu Alaaji Abdoul Aziz, Ibnu Cheikh Seydi Hadji Malick, yónnee na Habib Sy Ibnu Maodo Sy Ibnu Alaaji Abdoul Aziz, yónnee na Pape Makhtar Kébé mu baax mi, nee ku nekk sa nag Alaaji Abdoul Aziz. Nee Kallaay dama ne ca mag ca laayeen yu baax ya, ca magam bu baax ja, dama ne teew ca bés ba. Nee sama kóllëre ak président Youssou Ndour ak
Te du ko bàkkoo. Kuy kilifa diine ci réew mi, képp laa wax, ñi gëm nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fu ne, doomu Ilimaan Ndour ji ak ñi mbokkal Ilimaan Ndour loxo loxoom.
Ci mën a wax ñun mënuñu ko, jéemuñu ko sax. Moom moo ko war a wax te dina ko wax incha allahu rabbi bu ñu dellu si. Jërëjëf.
Mbooloo mi ñu jox la kaddu di leen wax nag amul benn artiste bu manqué bu nekk ci réew mi. Xam naa ñooñu bu ñu tuddee Ismaïla Lo, ndax ñooñu mooy seen kilifa, day doy sëkk wax leen ne artiste yëpp teew nañ. Amul benn communicateur traditionnel bu manqué ci seen njiital kilifa El Hadj Mansour Mbaye mu baax mii ak Abdoul Aziz Mbaye Maam Sall mii taxaw ak HBK. Amul benn ministre boo xam ne bii teewuloo.
Ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew tey di jël cëru porte-parole de la famille di leen ko yeggee ci bis bi nga xam ne dañu gunge suñu baay bu baax boobu fële ca Poufoune, nga xam ne moom la doon damoo pour mu noppalu. Di wax que ni ñun am nañu histoire bu gudd ak góor gi. Dama doon wax démb Youssou, ma ne ko paa bi depuis 10 ans mi ngi joué prolongation. Wax fa dëgg Yàlla, fii jamono toll, soo amee bàyyi bu passé 100 at, da nga ko war a sant Yàlla. Donc ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que xaaruñu ba mu génn àdduna ñuy jéem a jël flambeau bi, le relais. Dañu teel a comprendre que ni sam papa dafa am histoire, parce que bëri na ñoo xam ne peut-être seen waajur yi ci école yi la ñu génnee, jàng fi, état jox leen bourse, ñu dem université, am liggéey, yóbbu seen doom yi ci école yu baax yi, ñu jàng ba am teraanga. Ñun suñu histoire du loolu. Suñu histoire mooy dañu am góor bu tudd Ilimaan Ndour bu jógee fële ci Poufoune dina Xombol, mu xëy bés bàyyi papa, bàyyi yaay, bàyyi famille, dugg ci oto ñëw Ndakaaru, xamu fi kenn, parce que nit ñi il faut ñuy comprendre fi nit ñi jógee des fois. Kenn xamu ko fi, moom mooy nettali de. Mu egg si Gueule Tapée ci benn kër.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6.
Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.